Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci Lutte TV, avant leen mbégte ak contentement bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Malika, journée Ousseynou Laye production mu war a nekk le 21 incha allah fële ca arène nationale, mu war a dox ci diggante Ndoxu Dex borom Malika, borom 4 combats 4 victoire, war a dajeek SMA bu Dalifort. Mu nekk combat espoir boo xamante ni bis la boo xam ne bis bu mag la. Ousseynou Laye production, le retour de Ousseynou Laye, ñu gëjoon koo gis nag, waaye maa ngi fii fekk fi Kara Doole, moom la Sidi Diop wayoon wayu réew ne ko Kara Doole gaynde la, yaay borom Malika, yaay borom Kër Massar, doomu yaay Boy Sey 2. Waaye Ndoxu Dex fekk naa ko fii muy entraînement lu métti, booy Malika di ko entraîné, mu war a jëm ci bis bu rëy, premier grand combat am fële ca arène nationale ak Ousseynou Laye production. Damay nuyu Ndoxu Dex Baye Fall bi, bàyyi ko mu nuyoog ñuy suivre rek. Dex, maa lay bëgg a baax di la si.
Waaw xaalis, maa lay ziar bu baax, di nuyu waa Malika bu baax, waa Mbëbës, Kër Massar, Boune, Ñaaxarop, Yëmbal, Fass Mbao, bàyyiwuma kenn, fépp supporter Ndoxu Dex fu mu nekk rek maa lay nuyu. Di nuyu waat sama waa gàlle bu baax a baax a baax, di nuyu ñu fi teew, di nuyu promoteur bi Ousseynou Laye, di nuyu tamit Kara Doole bu baax a baax a baax, di nuyu Kara Doole bu baax ak Boy Malika. Yéen a ñuy fekk ci salle bi ñuy entraînement lu métti, di leen jaajëfal, te loolu lépp ñoom ñoo ngi pare combat bi quoi, man ak ñoom ñoo ko ànd di ko pare bu baax.
Mais jour si mooy 4 pour man mbëri bu ñu tollee fii sax dañuy arrêté musculation, mais ba léegi yaa ngi ci musculation.
Ah waaw, lamb ji loolu la laaj quoi. Waaw, ñoo ngi suñu entraînement, nekk suñu ruq rek, ku ñu xool xam ne instant caaxaanuñ ci lamb quoi.
Adversaire bee dis moo tax ba léegi naroo nangu arrêté ko kii entraînement yi.
Non, adversaire mënul dis si man quoi, parce que man mënul dis si man parce que man Boy Malika laay kontaagal, ñoom Kara Doole, kon kooku mënul dis si man quoi, waaw.
Maay Lu la booleeg adversaire bi, soit bi yow la wala soit promoteur wala moom moo def soit ci yow?
Waaw, man maa def samay preuve rek. Moom nee na wax naa ko dafa yàgg moom quoi, jamono Iba Mar la, waaw. Waaw, SMA, waaw, moom dafa yàgg quoi.
Yàggul de.
Damaa def quatre combat fekk ko si yoon bi quoi. Lamb boole ñu war a bëre rek, waaw.
Mais da nga accéléré rek.
Waaw, damaa ko fekk si yoon bi quoi, waaw, te daf may xajal ma jàll incha allah.
Xam nga ko.
Waaw, xam naa ko, xamul lamb nii nii rek.
Daa naan la de.
Waaw, gars yi loolu la ñuy wax, mais Ndoxu Dex mooy champion bi.
Man nga ko ëpp nii mais ëpp ko doole yombul de.
Waaw.
Dëgër la.
Gars yi ñun booba suñ dëkk baay.
Moom Casamance la dëkk.
Casamance day xaar de, na pare rek. Nee naa ko waaj nañ si lépp baay, pare nañ si lépp. Bak sëñ Bamba, na waaj rek incha allah.
Moom kay nee nga taxaw dëggal sa bopp rek, bii du yooyu.
Waaw, nee naa ko lamb ji du am reculer, man du ma ko reculer pas. Lamb ji dama ko waaw, yow na taxaw ñu jàppante, amul sax kii nii, nañ bagaar ba kenn tëdd, dama koy dóor ba mu tëdd incha allah.
Dóor mu tëdd.
Waaw, loolu la woote.
Waaw.
Nee naa kaane xorom laa yóbbu de incha allah, dina tàng jër si moom incha allah.
Masi.
Waaye déggoo lépp luy xorom dama koy yóbbaale si stade bi.
Moom mu indi power.
Waaw yow, kon day gën a tàng rek, day gën a tàng rek.
Bii du caatu Colobane de.
Su ma ko tàllalee tegul, lu mu gis si man la.
Maanaam?
Lu su ma ko tàllalee tegul, lu mu gis si man la.
Kon su ma la déggee, lu mu la jox nga wecc ko.
Waaw, kooku waaye yow, su ma ko joxee sax du ma wecci, su ma ko joxee sax du ma wecci.
CFA nga yore wala dollar wala?
Yow, kooku lépp laa yore, lépp laa ngànnaayoo, waaw.
Mais combat mën a yàgg.
Combat bi waaw, moom lu mu si na pare rek, moom na taxaw, laaju ma ko dara, nee naa ko man maay xale, man maa gën a bëgg combat, moom na taxaw rek, fu mu taxaw ma fekk ji ko, man maa koy jëli ji incha allah.
Ba jëli Ismaay wóor na.
Waaw, man maa koy jëli ji, man xale Xale bu ndaw laa, waa Mboba dañ maa yaakaar, waa Malika dañ maa yaakaar, Kër Massar dañ maa yaakaar, daa am lu topp sama ginnaaw quoi.
Technicien la de. Mbooloo mi bari na lool.
Bilaay, nekkul moom SMA mi moo may téye, man ak ñu si ginnaaw la, te loolu après le 21 lañ ko la ko gars yi di xam quoi.
Ci ginnaaw comme?
Waaw, ñu si ginnaaw la gars yi, man ak ñoom la quoi, mais nekkul maag lefe-lefe yi nii quoi.
SMA lefe-lefe la.
Waaw, kooku jaar jàll la incha allah.
Yombal nga combat bi de. Kara Doole, waxal ak sa waay.
Kooku jaar jàll la, maa ngi koy dégg mu naan moom chaque jour yàpp lay lekk quoi.
Waaw, Seras la dëkk bi.
Moom loolu la wax.
Dalifort bi la dëkk, Seras yàpp yomb na fa.
Ñun xiifuñu ginaar, xiifuñu yàpp. Grand père kaw kot ba lay jóge, te gone yi ñoo koy boyal, waxoon naa ko ko.
Grand père.
Grand père yàpp la, fii lañ koy tuur mbëbës, te ñun chaque jour si la ñuy dóor.
Non, mbëbës mbalit lañ fay tuur de.
Déggoo li ma foofu yaa tuur, lépp lañ fay tuur, lépp. Lépp.
Pour mbalit la de.
Lépp loo gis mu génnaan nii rek mbëbës la jóge, te kooku incha allah fa laa koy tuur ji incha allah, waaw.
SMA combat bi nar na métti de, li ngay wax ni ba du gën a métti combat bi.
Maa day xaar lu bëri doole, nee naa la garab bi si digg dex bi, xob bu wadd ndoxoy borom, barki Serigne Bamba Mba.
Ne?
Ma ne garab bu si digg dex bi, xob bu wadd ndoxoy borom. Di nga bëre Waaw.
ci digg dex bi. Loolu da wax la, xob bu wadd dexee borom.
Ndoxoy borom.
Bu waddul nag?
Déggoo li ma la wax, lépp ndoxoy borom.
Su waddul ndox, est-ce que SMA du borom?
Waaye SMA du am dara, du pousse du passe bi, dex bi la mar naan tilim sangu mbambulaan bi, Barki Sëñ Bamba.
Mais nag moom combat bi nag da koo jël au sérieux nag, ndax premier grand combat la, sa premier grand combat.
Kooku ñun ñoo ko gën a soxla. Ñun ay xale yu ndaw lañ. Bañ duggee si làmb yàggul, daa am fu ñu teg suñu bët. Kon nekkul SMA moo ñuy téye quoi. Maa la combat bi léegi.
2000 lan nga
Le 4 janvier laa dugg si làmb.
2000?
2025, 2025 laa dugg xam.
Kon yow un an sax amul.
Waaw, man par un an laay doog a def si kii si arène bi. Un an laay doog a def si arène bi, def 4 combats, 4 victoire. Incha Allah rabbi, bu mooy cinquième bi, grand combat bi, incha Allah.
Mais mbooloo mu bari bi fan la toppee? Mbapat wala mbooloo mi lan moo la ko may wala fii?
Waaw, ñooñ samay nit lañ, barki Serigne Touba Mbacke. Ñun maam si tànk Kara Dollé mi lañ yaroo quoi. Kii si tànkam lañ yaroo.
Waaw, mooy mbër mi, mbër mu mag mi nga xam ne moo njëkk a représenté Malika Mbëbës, moo njëkk a tudd Mbëbës. Loolu jamonoy terrain église la woon ba muy bëree ak ñoom Njaga Doole.
Dëgg la, dëgg la, ñun boobu lañ ko dala topp ba léegi. Kon ñun mënu ñaa topp si ginnaaw pare te booy du ñu topp. Parce que booy ay jàmbaar la ñuy topp quoi. Waaw.
Kon daal relève bi yéen la.
Waaw, relève bi ñun la gaan.
Boy Niang 3, ñoom Unca.
Waaw, gars yi champion yëpp a ngi foofu, Ali Fat Fat, ay Boy Niang. Waaw, Ama Malika sax nii daa am combat le 29. Ñoo ngi koy ñaanal ndam tamit ak képp ku am combat, sama boy Karara. Waaw, saa yi daal lamb ji ñoo ngi koy pare si lépp. Di ko ànd ak tamit waa Malika bu baax a baax. Gars yi ñi nga fekk si salle bi dañuy sonn si man. Ku si mel ni Seexuna, Seexuna day sonn si man. Fallou Lom Fort, barki Serigne Touba, aw ma seen fay. Bas Rawul, booy Malika ins, ñooñu aw ma seen fay, dañuy sonn si man, barki alxuraan. Heure bu ma jógee combat, su ma jógee entraînement, ñoo may jox reer. Ay yére yu may sol sax ñoom ñoo ma koy jëndal. Kon kooku ñoon aw ma seen fay quoi. Dama leen di ñaanal jàmm rek, luñ bëgg ñoo xam suñu borom defal leen ko quoi. Waaw.
Mu ñëwaat ci yow nga woote bu la neexee. Waaw, kon mi ngi noonu, bis bi gars yi, bis bi yemb na, le 21 la incha Allah, mardi. Mardi la de. Ousseynou Laye, Serigne Ousseynou Laye borom Cambérène, mais borom Mbëbës, Kara Dollé.
Jàmbaar ji.
Kara, maa lay bëgg a baax di la ziar.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla ak yéen bi.
Gis naa laa gis.
Maa ngi nii si ruq bi rek, aliya Mbëbës bi. Yee, noonu la demee.
Ci aliya Mbëbës ci ruq bi.
Ah, mais nekk ci ruq bi rek. Yow
Gën góor gu ci ruq bi sax la gars yi.
Yow gars yi faaw ñu daaj ci ruq bi daal, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Gënal ci ruq bi rek.
Non, fii li fi nekk yaa tuut, déggoo li booy wax. For lekk, for jaay, for faxas, for yóbbu, for yóbbul dëkkandoo yi ah. Mbëbës yaa tout, Mbëbës am na lépp. Mbëbës lépp a ngi fi, for jaay, for lekk, for faxas, for yóbbul dëkkandoo yi. Te boobu ma la subaay boobu mbartaloo ci ginnaaw am na ndoxu dex bi. Dex bi da ngay xam da ngay sangu, da ngay xam da ngay xuus, jësig bi lekk la, wala nga génn xottu biteel yi, yaa mu gën a xam séquence la. Booy baa ngi nii 2 mètres 80 la, booy papaam nii la tolloo nii comme prince, xam nga prince. Prince papaay kii moo ko sut tuuti rek, waaye boo ko sutee nii.
Mën naa tudd petit prince.
Waaye doo ma non kan ndoxu dex bi. Waaye dex bi da nga siy root sangu ci xool, boo demee Fuuta da nga siy fekk dex, dex dafa baax. Dex da nga siy root, da nga siy sangu, da nga siy fóot, da nga siy peinture, da nga siy gazé, xoola gazé lépp, ndox mi lépp la daal. Ndox a ngi noonu.
Yaa tout kon.
Yaa ma gën a xam.
Mais yow ci loo nekk, gars yi namm nan la, da nga bàyyi bëre wala lu xew?
Xam nga lamb daa am lu mu tëree. Bu fekkee daa am si loo nekk, yow nekkoo ci ragal, musu la dàq ji si lamb, musoo soo ne ñàkk fayda, di nga bëri ci fulla wala nga bëree ci fayda ñàkk wala nga am ci ndam.
Église.
Nga dem ba boo demee ba nga xam ne yow da ngay xool yow jàmbaar nga ci, Yàlla génnewul sa sens te ñàkkoo sens. Lépp loo xam ne nii maanaam buñ ci doon compo doo ci jël ndaare. Far Yàlla ngay toog gis ay relève yoo xam ne nii yow li ngay uti ñu ngi koy uti te ñu ngi koy indi. Ku ci mel ne général bu Malika, xam nga ñu koy nuyu di ko siyaar. Nga xool booy kii nu mu tuddati, booy Malika, daa am benn loo xam ne dama koy jàng si diggante bii, dama koy xool comme suma diggante ak sangu suul. Booy Malika instant yi nii ñu dañoo baax rek ngeen woo ma fii naa ma ñëwul, waaye man mënoon naa fee bañ a ñàkk. Mënoon naa fee ñàkk, xamul tax? Ndax man la sumbaay lépp a ngi nele, xam nga dama ne lépp a ngi nele. Ñun booy bi dëkk ak moom rek lañ ci def. Wax dëgg Yàlla ak bi nag man dinaa ko jàpp, ndax man bu ma demee ba ne Kara Dollé dafa am à cause seen waa kër ñoom. Man Kara Dollé seen waa kër lu soqee ko, ndax Géejawaay Mamour Diallo lañ xam. Ma Malika xamuñu ma. Mamour Diallo mooy man. Malika man géeju fii soo fi xamee, su ma fi amee nit, benn nit laa fi am. Sama benn copain moo ñi xamante nañ muy Pascal, dama doon football Malika plage. Kooku laa juddoondool, moom laa foowandool, moom laa raamandool, moom laa defandool ñëpp. Maa ngi koy nuyuwaale ba rek dem gis naa ko mu ne mu ngi côté Mbour bi. Ñun noonu lañ demee. Mais suma yaay dafa nekkoon parcelle case ba di jaay. Moog yaay kii ñoo bokkoon, ñoo den doon table. Ñi dëkkoon Cambérène, ñun ñu dëkk Géejawaay marché bees. Maa ngi nuyu waa Géejawaay yëpp. Di wax góor yombul tisi nay jàppale suma booy bi démb maa ngi moom a yenn mu nekk nit ku baax. Nit koo xam ne nii wax dëgg Yàlla ak yéen bi boo ñëwee ci biir employé yi yow doo xam ne kii moom fii wala moomu ko. Te mu ngi dëkk Malika tamit, kon nay jàppale booy Malika quoi. Nay jàppale booy Malika, di jàppale ndoxu dex, di jàppale waa Malika yëpp. Léegi nag suma yaay, xam nga maire yi ñoom dañuy bokk ay nat ak yooyu. Si la suma yaay tegee natam, yaay booy bi si boppam moo ne ko sama koñ terrain yóbbu na fa. Sama yaay jox ko xaalis bi, yaay kii moo ñu jëndal.
Sunu kër. Kon loolu moo indi Mamour Diallo. Man Mamour Diallo laa woon Géejawaay, ñëw Malika, lamb tab ma fi, ñu tuddee ma fi Kara Doole. Kon bu ma tuddee Kara Doole, moom famille am nañ ci benn part. Papa ma doon bëre, papaam sarax bu nekk ñëwal na génneel ma ko. Wax dëgg Yàlla ngeen mu nekk ku baax, ay magam nekk ay nit ñu baax. Te wax dëgg Yàlla booy bi nii day dem. Xam tax day dem? Dafa nekk nit ku baax. Nekk nit ku dal. Est-ce que yaa ngi déglu? Nekk nit koo xam ne nii, benn nit boo xam ne nii dafay boole. Ndax xale la bu bëree ba pare day dem ci kër yëpp. Xam li ma lay expliqué ba pare nag leen dinaa leen ko xamal. Maa ngi ñaanal suma boy ñoom sangu suul, di ñaanal ñoom Poña, ñoom Unca. Na leen wax nañ bokk benn. Gis nga parcelle daa am lu fa amoon. Na joxe exemple Modou Lo ba muy ñëw tokaar la ñëwee. Ñu ko gënoon nekk mbër fa nekk. Na la mujjee? Roi des arènes. Te ba muy ñëw ay grand frère am yoo xam ne ñu la ñoo ko fekk léegi ku ci tukki. Est-ce que ëllëg suñu visa nekkul si booy bi? Ba pare ma lay wax leen, boo leen dëkkee si dëkk ñëpp laay wax, ay olof laa leen di wax, nga dëkk ak mbër. Booy topp ko, boo ko defee kalan bu ko booy bëggee yow duñ la ñëwal de. Yow da ngay bëgg ki booy bëgg ñu bëggaale la. Tey jii exemple booy Malika mii nii am na daas sama koñ. Am na daas sama koñ, boo déggee daas mooy moo bëgg booy bi. Te booy Malika mooy papaay booy bi ci bëre, moo koy lépp ci moom. Waaye tamit booy bi kenn du moom ci mbooloo. Léegi nag booy ku bëgg kii da ngay bëgg kii par force, ndax kii li mu doon kii moo ko ko def. Kon kii moom tamit wax dëgg Yàlla ginte bi ku baax la. Comprendre nga li ma lay expliquer, lépp lu nekk si kii moom moo ko si def. Ndoxu daa am lu ma lay dénk. Mooy gis nga respect bii ngay wone. Xam nga nga continuer ko. Lenn rek moo ma déranger si yow. Mooy booy bi daanagul cinq mbër di la laaj ay ginaar. Ma ne ko yow booy xanaa boo daanee yow booy nekk koo champion di laaj ay ginaar. Tem mu jugee géej njaab may ma bii ñëw ne ma punkal. Ma ne ko ah, mu ne ma ndékki. Ma ne ko nag booy yow gars yi xamaguñ la nekk ko international di laaj ginaar. Moom ay man ma gisee booy toll fi ay fuga daga la ñuy lekk. Booy bi sëñ bi moom instant bii nii man problème bi may am mooy daa am lu ma am. Mooy booy bi instant yi nii boo bëggee dégg-dégg kii moom man la su maay su amaatee yenn victoire yi noonu dinañ xool. Booy bi 4 la am def un an ci lamb ji di laaj ginaar te day ñëw mel ne moom mel ne Siteu wala Balla Gaye de. Njàpp nii punkal. Ma ne ko ah, mu ne ma nii ana ginaar yi? Ma ne ko booy yow 4 victoire boo ko amee, 5 boo ko amee man ngay lekk.
Ginaar yi jeex.
Baax la nag. Ku baax la, mais Ousseynou Laye tamit kontaan nañ si moom. Di wax tamit gars yi nii dama leen di gis muy copain kii nu mu tuddati booy Malika yi. Ñu nekk ñu ngaaka ñun gis nga ma wax la leen. Barki Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul jegewu ma dof. Kër Massar ba yëmbal buñ la waxoon génneel quatre nante bu ma nekkul première nante laa la wax de nante. Bu ma nekkul première barki Seydina Muhammad damay nekk deux. Fii ma lépp fi ma toog lépp laa xam. Damaa dëkk ci dëkk bi bokku ci. Xam nañ ñu lépp. Booy bi bu new ñu nekkuñu ngaaka. Nekku nga ni ma fonkee sang laa fonkee kii. Bu ñu xoomoon ne kii yéen da ngeen koy sàkketoo barke Serigne Touba Khadim Rasoul ñu xëpp ci kaan yi récupéré ko. Ndax tamit du seen alal dëgg suñu alal la. Waaye dañoo xam ne yéen mën ngeen si ñoom lu ñun lu ci mënul. War dañu bàyyi ko ak yéen. Gis naa ndax nga ngaakal woon ay tubay teppeekook ay ngaaka la. Dañoo naan dëgg. Gis naa ne ngeen koy tegee see bi ñëw génn mayo jox ko jox ay yëre am étiquette. Booy yow booy ki ngay bëreel am na problème. Ndax kii ay góor a ko yor ak ay mbër. Mbër boo xam ne bu ko neexee dawal saret, bu ko neexee jaay lépp, bu nekk rek mën na jàppale booy bi ndax am na xaalis, ay yëre da lay jaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba pare ay mafia kaay nag moo wax la de booy bi nekkagul international de ay ñoom imposé. Te bu imposé ñëwee bu imposé ñëwee rek kii day ñëw nu mu tuddati rapport France bi bu imposé ñëwee buubaa day ñëw. Ay ñoom Fadiallo GP yi mag yi kii faaw mu xam linki boobu noonu. Ousseynou laa yow ñu ngi lay sant di la gërëm. Balaa may tànk nag waaw may ñaanale suma rakk ji wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Non Mamor day xaar tuuti mu ñëw. Ndax non defal ndànk Mamor instant yi Ada Fass mooy patron am. Ñoom ñëpp xaaral rek aadaay seen patron. Da ngay déglu ma expliquer la tamit. Ñoom dañ may xaar tuuti. Sangu suma doom la suma kër la jógee sànq xam nga wax dëgg Yàlla ak yeneen bi. Mu nekk ku baax. Mamor tamit wax dëgg Yàlla ku baax la waaye tamit jàmbaar. Maa ngi ñaanal Ada Fass. Jàmbaar.
Champion d'Afrique.
Dëgg Yàlla ndoxu de xama fi indi. Waaye wax dëgg Yàlla ak yeneen bi maa ngi ñaan si barke Seydina Muhammad Rasulillah. Bu fekkee man mës naa def lenn lu baaxal nit, ndam nag Yàlla moo ko yor, nañ ko ko ñaanalal ndam. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi tey dama tey fi ma tëdd di nelaw barke Seydina Muhammad su ma la waree baat Yàlla ma fekkee sama benn njëriñu doom moo ma yee. Ada Fass envoyé ma xaalis bu bari Ne ma grand ba ma ne ko ah barke alxuraanul karim, mu ne ma demal xool yére bu seer nga ñëw sol ko, ñëwal ma sama làmb. Chaque jour mu jóge ba Malik fa, chaque jour mu jóge ba këram, taal otoom ba fa jóge ba Fass ñëw ba fii jël si ma. Ne ma grand ba ma nekk ah, mu ne ma boo ma indee ba si dindi, bu ma tëddee nelaw sax ñibbi, bu ma amee état yow la, bu ma amul état yow la. Bu ma Wax non, déggoo li ma ne expliqué, dama ne la dama ko ñaanal ndam rek.
Nga sonn ci nii.
Dafa dëgg yàlla gént bi daf ma yaakaar, ndax tamit bu daanee tamit suma sag la. Comprendre nga? Mu nekk ku baax, muy nuyu imposé, ndax tamit ba mu demee yóbbante naa ko si imposé, imposé jox ko lu bari dèjà ba muy ñëw rek comme GP sama copain bi la dem ñoddiwul stade na ko bagage yi nga war a yóbbu Sénégal yëpp da nga ma koy jox par force ma yóbbu ko, ndax man sa booy laa. Kon kooku ku baax la. Loolu faaw ñu jàllale ko si ñaanal ñoom Mamour, ñoom sang suul.
Champion d'Afrique, roi des arènes.
Ah mais jàmbaar nag sëñ bi nag, yow jàmbaar da ngay daan jàmbaar pour nga nekk kii booy bi ki muy bëreel ndoxu dex mu ngi nii esamaay bi muy bëreel, mais Kaaw Gourdin la nekkal. Kaaw Gourdin su ma rakk la, Kaaw Gourdin su ma kër papa suñu biir kër la doon fanaan, mook su ma rakk ma bokkal ndey baay ñoo doon bokk nekk te jàmbaar la. Kooku bu demee ba booy bi jël ko, xam nga ne booy bi tànnul. Booy bu ko neexoon mu taxaw fi tànn yeneen booy. Waaye dama leen di xamal leen sëñ bi fii ñun ñoo fi teg jeexal ci kii. Jaajëfati.
Kontaan naa ci yow.
Bég naa ñi woo mbawar mbawar yëpp nag. Booy peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci ndagg yi, xoolal jàppal tàmbaleel, xoolal mbawar. Boo lëgee jàmbaar nga bu baax say yow xoolal yow say mbokk ku bëgg lu baax étage ak yu baax ñoom ñoo ko yor, kenn ëpp leen xaalis, woo leen ñu jàppale la. Ndax wax dëgg yàlla ngeen di mbawar mbawar yi kenn gënu leen a taxaw, kenn xamu leen si ñàkk jom. Nañ la jàppale jëndal la bologu bi nga feesal làmb ji te nga bàyyi lekk ba te nga bàyyi ñaan ginaar, ndax booy def daanagoo fi kenn nag booy.
Bàyyil ñaan ginaar. Mbooloo mi mobilisation bi foofu fu mu toll, dégg naa jëndagul nga 10 bolok.
Waaw, 10 bolok laa jël xaarim. Kara Doole maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama sañoon sax booy Malika nga jox ko kàddu mu sànni si ba pare ma doog a ñëwaat incha allah. Waaw.
Waaw, mais wooteel pare rek.
Waaw, maa ngi woo tamit Mario Mbaye, doomu Malika bi. Mario Mbaye maa ngi koy woo si làmb ji mu ñëw jëndal ma bologu ticket. Waaw, parce que moom doomu Malika la quoi, day sonn si lu nekk si Malika quoi. Maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax, Mario Mbaye. Di ñaanal tamit Sang Suul, daa am combat la 19, yàlla na ko yàlla may ndam. Ak Tibles tamit le 19 lay bëri, yàlla na ko yàlla may ndam. Maa ngi woowaat mboor mboor yëpp ci làmb ji nag. Damaa bëgg yéen tamit ngeen ñëw jàpp si bolog yi quoi. Chauffeur camion yi, apprenti yi, transporteur yi, ñoom ñëpp maa leen woo si làmb ñu jàpp si bolog yi bu baax a baax. Di woow mbëbës gi, Malika, Kër Massar, Boune, Fass Mbao, bàyyi ma kenn. Waa Fefelage, mafia Aziko bi tamit bàyyi ma kenn. Di woowaat waa Malika bu baax, ins tamit aw ma fayam, maa ngi gis ni muy taxawoo si man quoi. Di sant suñu écurie, suñu waa écurie, mbër yu fa nekk yëpp ñu fa am combat, yàlla ma leen ndam. Di sant suñu kosu mbel, kosu Bamba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit sama tëggkat Amet, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di ko wax làmb ji nag sa làmb la. Instant ñoo ngi waaj a commencé répété yi quoi. Amet, ñoom Soogi, ñoom Sala Bigué, ñoom ñëpp tamit maa leen woo ci làmb ji bu baax a baax. Di woo tamit mafia Mam Balla bi, ñoom Sadeex, bàyyi ma kenn, bàyyi ma kenn. Fépp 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 kuy bëggee ndoxu dex rek maa lay woo ci combat di tamit sant sama staff quoi, ku si mel ni Ismaïla Thiam, aw ma fayam coo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ah Mambay, ñoom Zal, bàyyi ma kenn, ñoom Jinne. Waaw, gars yi may jox reer yëpp tamit maa leen sant bu baax a baax. Maire bu may jox cere tamit maa ngi koy sant bu baax, chaque jour ma may jox cere quoi. Di sant tamit suuxa, suuxa maa ngi koy sant bu baax, chaque jour sandis la may defaral may lekk. Suuxa yaay booy, yow boo tëddee nelawal, ndoxu nekkul si yooyu sax, dégg nga, jaajëf. Ok suuxa.
Booy ma nekk ci une minute rek maa lay nuyu bu baax, teel micro bi.
Waaw, bëggee naa la Xaadim, Xaadim Anta.
Waaw, naka place bi?
Waay, ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax.
Booy bi de moom.
Waaw, wàccaayu booy bi daanaka suñ grand, suñ monument, suñ lépp, wax na lépp, muy Kara Doole. Ñun Géejawaay am na Liiru Jaan, Parcelle am na Xaadim Gajaga, mais Malika am na Kara Doole. Yaa ngi dégg? Ñun xanaa xamoo ñun heure buñ génnee te gis ànduñoo Kara Doole wala waxtaanul ak ñun wala conseil wuñu rek, ñu yàq nañ ko quoi. Kon nag xama Kara Doole ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Gis nañ taxawaayam si Malika. Waaw, di la 15, la 21 incha allahu rabbi, la 15 Karara mooy bëree tey. Waaw, ma koy ñaanal ndam. Di wax ni la 21 incha allah na Malika bi yëpp génn, Kër Massar, ñàgg, ñàkkarop, Tivaouane Pël, Bayax, Cité Sonatel. Malika nag fépp fu groupe Siko nekk, groupe Siko fu mu nekk, may ñu leen ngant la 21. Waa xuli Siko, Balsi bi, ah waa tëli bu xonq, bàyyi ñu fenn fenn, àll bàyyi ñaax nag ñëpp génn incha allahu rabbi, parce que lamb ji seen lamb la, ndoxu dex seen ndoxu dex la. El Bachir Lomfor Seexuna tamit gis nañ seen taxawaay ci nga xamante ni si booy bi, te wax ne nag booy bi nañ ko jàppale parce que avenir u Malika la quoi.
Bientôt incha Allah dañoo bëgg mu teel ñu dëkk bi, te am nañ yaakaar ci moom, te yaakaar bi ñu am yàlla na ko Yàlla mottali ba taxawal ko ci barki Seydina Mohamed. Ñuy remercier Kara Doole bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam si ñun. Waaw, Mario Mbaye nag, Mario, six bolok laa bëgg nga jëndal ko booy bi. Bii mooy premier grand combat am, te mooy avenir diggante mooy boot Kër Massar, ñàgg, ñàkkorob, jaxaay, ah ba yëmbal, booy bi moo koy boot. Mario, yow xanaa loo bëggul, mais loo bëgg rek comme noonu. Waaw, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Waaw, maa ngi waat Bamba Kunta bu baax a baax, moom lañ tuddee drapeau bi quoi, mu ñëw jàppaat si làmb ji bu baax. Maire Maguette bëgg sëñ Saliou, maa ngi koy waat ci làmb ji bu baax a baax. Di woo tamit sëñ Omar, sëñ Omar maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. Ablaye Diop xaas tamit maa ngi koy woo si làmb ji bu baax, mu ñëw jàpp si bolo gi ticket yi. Monsieur le maire Badou Dia maa ngi koy woo bu baax a baax. Monsieur le maire Adama Sarr tamit maa leen woo si bolo gi bu baax. Damaa bëgg mobiliser stade bi quoi. Di ñaanal tamit képp ki may ñaanal tamit, maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Di woowaat Amades, Amades maa ngi koy woo bu baax, Amades waykat maa ngi koy woowaat bu baax. Peut être daal romb fii jàpp si làmb ji quoi, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bolo gi bu baax a baax. Waaw, di woo képp ku di Mario Mbaye, Mario Mbaye, làmb ji sa làmb la, damaa bëgg nga ñëw jàppaat si bolo gi booy mën a dem. Maa ngi jaajëfal ñëpp gayaan ak tiktokeur ndoxu dex yëpp tamit maa leen sant bu baax. Tiktokeur ndoxu dex maa leen sant bu baax a baax. Jaajëf.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.